Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala almabxuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ahli radwaani wa tamkin. Maa ngi tàmbali sama kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla mi borom bindee fi, di julli di sëlmal ci ki Yàlla yónni mu nekk yërmaane ñel bindee fi ak ñu ñoom ak saxaabaam ñay borom ak liggéeyaa konam ba ñay borom yi ngërëm ak tamkin. Di am mbégte di ñëw ak yéen ci diwaanu salawaat, di nuyu mboolem ñu fa nekk ñëpp nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ànd ñëw ak yéen, di ànd ak sunu salaatu bis bi tañ ci ànd ak Sëriñ Abdou Samad, muy ay salaatu yu muy bind ci loxom. Tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan tuhassinu biha al axlaaq wa tuyassiru biha al arsaax wa tadfau biha al mashaaq wa tamla'u minha al afaaq wa ala alihi wa sahbihi salaatan daaimatan min yawmi xalaqta dunya ila yawmi talaaq wasturna bayna yadayka yaa azizu yaa xalaaq. Salaatu gi nga xam ne dafa julli ci yonent bi la, waaye ànd ak ñaan Yàlla mu defal ñu al islaahul axlaaq yi, wër jikko ju rafet, ñaan Yàlla wërsëg, dàq coono yi. Te loolu yëpp nag mu di ko jaaree di ko ñaan ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu tàmbalee ko ci allahuma salli ala sayyidina Muhammad. Xam ngeen ne allahuma mooy yaa allahu rek, woo Yàlla ngir mu wuyu la, nga ne ko na nga julli ci yonent bi, wàcc ci moom yërmande, di ko tagg ci almalal axlaaq. Julli koo xam nag tuhassinu bihal axlaaq, julli koo xam ne nii ca ngay rafetalee jikko yi. Nga xam ne julli gi mooy doon sabab rafetuk jikko, te rafetuk jikko nag mooy li tax yonent bi ñëwoon, mooy la ci gën a màgg, ndax innama buxistu li utammima makaarimal axlaaq, dañ maa yónni képp rek dong ngir ma mottali jikko yu rafet yi. Lii ko dem ca Maalik wax na ko, indi na ko ci al Muwatta. Kon képp ko bëgg Yàlla rafetal sa jikko, del bari looy julli ci yonent bi ci julli gi. Watu yassiru bi xal arsaax, muy nga jàppandalal wërsëg yi ci barkeb julli gi. Te xam ngeen ne julli ci yonent bi sabab la ngir yombal wërsëg, sabab la ngir barkeel wërsëg, ngir am barke. Kon julli ci yonent bi day yombal wërsëg, waaye wa tadfa bihal masaq. Julli ci yonent bi, sunu julli gii ñu julli ci yonent bi, nanga ko def muy jañ tartar yi ak jafe-jafe yi. Waaye wa tam la min hal afaax, na nga def julli ci yonent bi na tasaaroo ba ci barab yépp. Maam yiwu julli ci yonent bi na tasaaroo, na leer gi jolli fu ne àddina ak alaxira. Wa ala alihi wa sahbi, ak ay ñoñam ak sahabaam. Waaye nag min yawmi xalaqta dunya ila yawmi talaax, na tàmbale ci julli googu, na doon julli gu sax gu tàllalu, tàmbale ci bi nga bindee mi def yi ba bis penc ba. Yamu talaax mooy bis bi ñu dajeek sun borom, te mooy yemal xiyaam. Wastur naa bayna yadayka yaa xasis, ñaan Yàlla def sutura, wattuñu ci boolem xayib bi ak bakkaar yi ak musiba yi. Ñaan loolu ci turu Yàlla wi di al aziz, nga xam ne mooy aji am kattan yi nga xam ne dara mënu koo not. Alxalaax mooy ki nga xam ne moo bind lépp bi ibdaahin wa xikmatin. Kon gis nga salaatu gi dafa boole julli ci yont bi ak ñaan ci barkeb julli ci yont bi, am jikko ju rafet, am wërsëg, te sunu borom yombal sa wërsëg. Te xam ngeen ne julli ci yont bi dafay yombal ak barke, dafay jañ balaa. Te xam ngeen ne jikko ju rafet ak wërsëg wu tey ñu dàqal la coono yëpp. Lii nag ay xéwal la yoo xam ne Yàlla dana ko may képp ku ko neex, képp ku ko jege ci moom. Kon gis nga jikko ju rafet moom la njëkk fii. Te tudd Yàlla ak jege Yàlla, loolu day fa war a feeñ ci comportement nit ki. Kon daal Salaatu gi am na solo. Buñ ko bëggee tënk daal, julli la gu ànd ak ñaan yu matale ci mbiru àddina ak alaxira. Mu boole julli ci yonent bi ak sàkku Yàlla rafetal jikko yi, yombal wërsëg yi, dàq tartar yi, tasaare barke. Waaye nag mu def tawasul ci ñaan gii mu ñaan ci ñaari tur, te mooy al aziz ak al xallaax. Kon mën nañoo yem fi beneen jotaay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Wala fi ñuy daaneel rek mooy képp ku bëgg a wërsëg, képp ku bëgg a wërsëg, sa wërsëg jàppani moom, jëlal ci salaatu ala nabi gii nga di ko jëfandikoo. As-Sayyid Badruddin al Hasani daana julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci siixa bii, daan dénk ñuy julli ci siixa bi. Képp koo saxal bis bu jot juróom-ñaari yoon, bisu ajjuma nga def ko 10 yoon, guddi ajjuma nga def ko 10 yoon, faw nag sunu borom defal la wërsëg. Ay secret yu mag yoo xam ne Yàlla rek moo xam mi ngi.